Ñu doon wax ñoom. Bi ñuy wax jubluwuñu muy diggante ki Cheikh Yérim Seck bi doon wax. Jubluwul moom li muy wax nit ñi gëm ko, moom xam ne li muy wax moom nit ñi gëmuñu ko, moom xam na ko moom fi mu toog. Xam na nit mënu ko waxee nen ba nit ñi gëm ko, xam na ko fi mu toog moom. Waaye xam na nit ñi koy tontu aussi jamono bi ñu koy tontu, li ñu koy tontu it ñoom weddi tontuñu ko ngir di ko weddi parce que daa waxul dëgg. Ak itam jubloo waxal nit ñi mu doon waxal ngir jàpp nit ñooñu mu doon waxal ñoom gëm nañ ne moom wax na dëgg. Ñun ñuy wax ngir dindi ay waxam ci nit ña muy waxal ngir ne moom waxul dëgg, déedéet, loolu taxul kenn di ko tontu. Moom nit gëm ko taxutoon muy wax, nit weddi ko itam taxutoon muy wax. Moom li mu bëggoon mooy li muy wax nit ñi dégg ko, après bu ko waxee pare nit ñi débattre ko, loolu rek la ci bëggoon, am na ko ci nag.
Loolu rek.
Loolu rek la ci bëggoon moom, parce que xam ne li muy wax du lu neex a dégg, ndax wax ma koy faral di wax ne jamono bi nga xamee ne da nga koy wax lu te bëgg nit ñi wax ko, ni bëgg nit ñi dégg ko, ba ci jiitu rek, ba ci jiitu mooy da ngay seet ki ngay waxloo ak li nga koy waxloo ak ñi nga koy waxloo. Maanaam ki ngay waxloo mooy Yàlla ba muy wax day daf ne man su may waxloo yonent laay waxloo, waaye Yàlla dafa wax ne bala maa waxloo yonent damay fexe ba ñaar moom kenn du ko ci mën a dindi. Mu ne as-sidq wal amaana, mu day dëggu nit ki. Nee na bala maa waxloo kenn day dëggu nit ki, dégg nga. Su paree itam al amaana day am kóllëre, lu mu la wax rek tey ba ngoon ca lay nekk. Xam nga yonent daa wax ni Yàlla dañ daa wax ne ñett ngi xam nañ ko ci jikkoy naafeq, wa isa alafa wax wa isa utumina xaana, saa su doonante yow daal di lay wor. Yàlla dafa wax ne yii dama ko dina ci yonente yi alayhim salaatu wasalaam, parce que ñoom mission wax lañ yor, mooy yéen journaliste yi li ngeen def rek. Xam nga journaliste la. Voilà, mooy li ngeen di def. Waaye léegi journaliste yi yéen xam ngeen dañuy différent. Am journaliste wax ne saa soo jëlee ci moom ba ci site yi, ba ci télévision yi, ba ci rajo yi, dañuy egg ci saa soo jëlee ci ñoom information xam nga ne wér na li ci gën a bari nga gën koo foog lu wér nga koy jàppe. Bala nga ko weddi rek da ngay dem bay gis ay preuve fana ne kii li mu wax noonu du noonu. Day am ñoo xam nag nit ñi dañu leen di considérer comme wax yoo xam ne du doon dëgg, ñoom duñu wax dëgg daal, ay site wala télé wala rajo ñu dul wax dëgg. Ñoo xam dañuy mujj nit ñi même buñ dikkoon wax dëgg nit ñi dañ ko wedd. Moo tax lu yonente ne fexe leen di wax dëgg, ndax kat du ngeen dañ di wax dëgg, di wax dëgg, di wax dëgg. Nee na ba bis bu ngeen waxoon lu dul dëgg sax nit ñi jàppe ko dëgg ngir miin guñ leen miin ci wax dëgg. Nit du ngeen dañ itam di wax aw fen, di wax aw fen ba nit ñi considéré leen comme wax ko du fen, ba bu ngeen xëyoon wax aw dëgg, wax aw dëgg sax nit ñi leen di wedd. Dama jox la ci benn misaal.
Mooy
Mustafa alayhi salaatu wasalaam keroog bi ko yonte Yàlla, keroog bi ko Yàlla yónnee, dafa ñëw taxaw ci doju benn doj ci ginnaaw Màkka, doju Màkka yooyu, daal ne yaa ahla Màkka, yéen waa Màkka ñëw leen fii ma wax ak yéen. Bi nit ñi dikkee mu ne leen ndax su ma ne leen ginnaaw xeer wi am na armée bu fi nekk tey bëgg a dal dëkk, bëgg a dal ci dëkk bi song ko, lu ngeen di wax? Boobu moom rek mooy gis ginnaaw xeer, ndax xeer dafa kawe, ñoom gisuñu ko. Ab étage la daal, taxaw jot étage, ndax mën na ginnaaw étage bi am na nit ñu fa nekk ngir bëgg a songu Màkka, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko laa ilaaha bañ a gëm, yow dañ lay gëm parce que yow mosoo wax lu dëgg, considéré nañu ko ma wax ko du dëgg. Xam nga des kon kooku Yàlla waajal na ko ci ndawam ba ci magam ngir lu wax mu doon dëgg, ngir bu ëllëgee nit ñi duñ ko mën a waxal lenn lu dul noonu. Mooy jëmmi nit ki laa la wax, maam jëmmi dama lay jox li ñuy wax définition nit ki.
Définition nit ki.
Ki nga xam ne moom moo war a porter benn mission, le fait que bu ko porter mu amal peuple nit ñi mu mën a dem ci seeni xol seeni xel directement. Nit kooku nag kan la war a doon? Gaa yi ne ko waaw yow mosuñu wax lu dëgg. Mu ne anqisul arwaaha mina naar, wo presque ñoom dañ doon xaar mu ne leen mi ngi nii di ñëw. Mu ne leen waxuma loolu de, Yàllaa ma yónnee, gëm leen ma xettali leen ruu yi ci sawara. Abu jël na ko tabban laka yaa Muhammadin alihaza jamaatana. Loolu mën su ko wax sax ci wolof, toskare nga yow, ndax lii rek a tax nga ñuy dajale. C'est-à-dire moom ñoom gëm nañ ko bi mu ne ndax su ma ne leen woon am na lu ne fii ci ginnaaw, li tax ñu gëm ko?
Lu tax?
Mooy dañoo xam ne kii wax ko dëgg la. Léegi nag considération boobu nag Cheikh Yérim Seck da ko amul. Moo tax bi muy wax moom joxul sax boppam considération ak nit ki ba tey itam bala nga ko wax loo mooy da ngay fexe moom du am lenn luñ koy seetal ak luñ koy xoolal. Xam nga wax baax. Luñ koy seetal ak luñ koy xoolal. Ci mim réew ci ñu àtte ci yenn àtte yoo xam ne yu ñu gërëmut la ci aw doxalin yu gën a ñaaw ci jëflante bu dox diggante julit bu ne julit la daal wax de, daf lu fës loo xam ne loi wéral na ne dëgg la. Xam nga ku mel noonu dañuy wax ne tey su nekkoon di ji leen jiite ci jàkk nee na folli leen ko ndax dootu leen ko wóolooti. C'est-à-dire mooy bu ngeen di jiiteel nit ba mu njaaloo njaaloo wér, lislaam nee na folli leen ko parce que wóoratut ndax seeni xel tem ak dem ngeen taxaw di julli si ginnaaw naan moom waa ji day nangam ak nangam, mais loolu de seen xel dem day yàq julli, mën a dindi leen ko fa. Parce que mooy jëmmi nit ki bala nga koo jox xabaar ak information di ko ci liggéey da nga koy natt. Léegi nag xabaar bi nag ba melee ni nit ki moom nit ki mën na ko jàllale. Kay joxe xabaar bi muy joxe ak ñàkk wéram bu melee ni nit ki muy ki ko war a joxe ngirum ñàkk wéram mën na nekk mooy ñoom joxewu ko ngir soxla nit ñi gëm ko parce que xam ne duñ ko gëm, moom xam ne noonu li muy wax moom gëmu ko moom.
Xam na ne ñi muy waxal gëmuñu ko. Xam na ne après ñi war a ñëw ngir tontu ko it, liñ koy dox di ko tontu, ñoom du gëm li muy wax a tax ñu di ko tontu. Doy dindi ci xel nit ñi li mu leen def ci seen xel du ko jeex, moo tax ñu koy tontu. Déedéet, xam nga lu ko waral? Feddali nit ñi ne ki daan wax aw kàcc waxaan na tey aw kàcc te day wéy di waxu kàcc, loolu rek a war a tontu.
Loolu rek a waral tontu.
Loolu rek war a tontu. Léegi nag mu des comme question bi ni nga ko laajee ci Touba.
Waaw.
Mooy jëmmi financement bu jógee rek, da ngay xool ki ñuy financé. Xam nga, man li may wax nii damaa jubloo leeral rek, waaye xam naa ne sax yéen ñi may wax xam leer na ci seen bopp naa ñu mbir mi. Yéen ñëpp amul ku ci soxla éclairage. Ñi may seetaan nii, kenn ko ci soxla wut. C'est-à-dire mooy wax daa jot rek ñuy wax, waaye kenn soxla ko ci. Li bëgg leer mooy jëmmi financement buy jib, day jib jëm ci koo xam ne jamono bi nga koy financé, ci financement bi da nga ko ciy defloo loo xam ne yow sa bëgg-bëgg bopp la.
Waaye te noonu lañ ko waxee it.
Voilà, wala ngay financé nit ki ci loo xam ne moom li nga koy financé après yow conditionné wu ko ci dara, waaye moom moo ci bëgg a def ay bëgg-bëgg boppam. Mooy man damaa financé Pape Ousmane ngir mu dem liggéey ñu seddee bénéfice, wala damaa gis xool xam ne Pape Ousmane soxla na financement ngir ay procès boppam, waaye xaaruma ci dara, ma financé kooku, dama koo may ci financement. Ci yii lay dépendre. Léegi nag ñu ne financé nañ Touba. Les financement lañ financé Touba nag, ñan lañ financé? Sëriñ si lañ financé wala population Touba muy taalibe lañ financé? Loolu xam nga loolu ñaari bokkul la. Bu dee ne financement taalibe yi, bu dee dañ leen financé, ñoom lañ leen financé woon réer na, ndax taalibe yi ñoom problème ba ñu dund Touba mooy problème ndox lañ fay dund ñoom. Ndox mu ñu naan. Mën nañ laa jox 12 milliards nga am problème ndox moo naan. Taalibe yi la ñuy dund Touba mooy Touba boo ko xaajoon bu ñoon 100 nit, 50 yi amuñ dépasse bu wér. Man xam naa ci dara, dépasse ci 12 milliards yi fa dugg ñu financé leen ko. Taalibe yi maanaam bu ñu leen ñoom ñañ financé 12 milliards laa la wax de, ñoom ñañ ko financé, ñoom ñi ko financé, ñoom taalibe yi, yëguma fu ñu jëmee di jële xaalis bi. Xam nga lu tax? Mooy Touba dafa bari comme ni Sénégal gépp, ni Sénégal bindoo, Dakar bindoo, fépp bindoo ko. Ñun dañoo xiif. Xam nga ko xiif, soo ko jox dara da nga yëg ne xiif na. Ma jox la ci benn misaal. Jamono bi Covid bi dikkee, sëñ Mountakha damay ceeb bi, man gis naa ñuy rang am ceeb, ñuy rang ngir am ceeb, te booba ceeb bi matul milliard, ñuy séddale 12 milliards. Dégg nga, ca Touba nu ñu koy séddalee mun da jaar ci banque de, wala bu doon jaar ci banque da nga leen gis ñuy rang ca banque, parce que ceeb boobee matul milliard te ña ngi koy rang ngir kenn ku ne am benn saako ceeb boo yóbbu sa kër, ñii digg saako ceeb ñu yóbbu seen kër, ñii saabu yu ñu yóbbu, ñu di ko rang ba gis leen. Nu ñeen di séddalee lu matul milliard ci ab ceeb, ñu leen jox 12 milliards te yëgoo ñoom fu ñu rangee di jëli xaalis ba. Macky Sall mi leen di may 25 000, lenn ci population bi muy nirotu bi ndaw lañ, par 3 mois ñu koy jëli. Chaque 3 mois yi bu jotee, boo jaaree ci 28 bi da nga gis nit ñi rang. Kon loolu kañ la fa mën a jaar? Man ne fa ñeneen ne fa te loolu yëguñu ko. Kon nag fan la jaar? Xanaa ci sëriñ si. Léegi li nga xam ne nag mënut a jaar ci sëriñ si, ci misaal dafa am ay financement yu ñu jot yu wuuteeg yooyu. Yàlla dafa wax ne dama leen a jox, dama leen a soxla ci sama diine, ngeen di yun fi xoon a am wàllu ngeen di dépassé naa loolu. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee daf ko def ci biir taalibe yi, ba taalibe yi gëm nañu ñoom joxe addiya, fonk nañ ko. Tabax nañ yàggulee mbaay université boo xam def nañ ci ay milliards, te ay addiya ñoo ko defar, ay addiya. Te addiya yi nag noonu la ko ña ko jox, noonu lañ ko amee. Ñii dañ koo bay, ñii dañ koo yelwaan, ñii dañ koo jànku ci ay kër, weer dee ñu fay leen, ñii dañ koo journalisme ci ay groupe de presse, ñii dañ koo bay, ñii dañ koo moodu ci. Voilà. Léegi nag li tax nag ñu daal di jël mbirum finance, daal di koy dugal biir Touba.
Oui.
C'est la bonne question.
Lu tax?
C'est ça. Ousmane Sonko ci boppam, bi ñuy canal enchaîné di bind, fekkoo ci aw turam wuñ na la moom lañ financé xaalis bi. Xam nga déggoo ko. Binduñ ko. Waxuñ ne moom lañ financé. Dañ ne waa Touba lañ financé, jaarale ko ci kilifa yi lañ wax. Comprendre ko baax na la. Léegi nag moom li tax ñu tudd Touba, après kii dikk moom, au lieu que mu tudd Touba, tudd la journal ba wax, mu dikk tudd Ousmane Sonko direct. Combat bi dafa am lu ci Touba doxee ba pare doxee ci mooy combat patriotisme gi. Ma dañ ne murid yi la murid yi la wax de.
La wax.
Murid yi.
Oui, murid yi.
Voilà, loolu état bi dañ ci am problème ñoom. Problème bi ci am mooy ñoom bu jëkkoon politiciens yi dañoo différé woon nit ñi, dañ leen a xaajale woon, séddale leen. Mooy li leen daa wax naa mooy leen sax xaajalikoo ak séddalikoo. Xam nga tax ñu daan séddale? Dañ daan def tey jii lu mel ne Tivaouane, da nga daan xool xam ne ñoom candidat bi lañ am. Lu mel ne Touba nga yëg ne ñoom candidat bi lañ am. Xam nga bu baax li ma la wax. Léegi nag problème boobu bu ngeen xoolee 2019 amoon na te man loolu dama Ah oui, ci réew mi laa la wax.
Oui, ca Touba. Oui.
Réew mi 2019, candidat boo xam ne waa Touba dañoo jàpp ne kii mooy seen candidat. Xam nga amoon na. Parce que Idriss Seck moo na leen xat fàkk kabla xat ba safat la fadru wala wana fu jaay. Ñu ne moom mooy taalibe Sëñ Touba, mooy candidat Sëriñ Touba bi. Mbooloo mi séddali ko dem fee.
Xam nga ndax baax. Tiwaawan daal di am ñu jëm na de. Ci profit boobu la Macky Sall jaar pour gagner. Xam nga ndax baax. Jëmi Senghor aussi ci profit boobu la daan jaar pour gagner. Abdoulaye Wade profit boobu ci la daan jaar pour gagner.
Xam li waa Touba bëgg nga koy wax.
Déedéet, xam déedéet.
Wala. Ah.
Fexe ba Tijaan bi jàpp ne su jàppalee Ablaye Wade, murit lay jàppale boo xam ne ba faloo itam lu muy def du ko def Tiwaawan, Touba la koy def.
Ah.
Xam nga baax. Loolu moo nekkoon ci seen xel nit ñi, loolu kenn du ko weddi, moo nekkoon seen xel. Problème bi am ci Ousmane Sonko mii nag, murit bi daa téye wëral dëggal jàpp ba ñu ci dara di ci jël alalam di ko ci def. Xam nga baax. Te ba tey déggul fenn fu Ousmane Sonko taxawee na man am murit la, sëñ bi moo ne man sama taalibe la de, waaye moom mosu leen a dégg ci làmmiñam wax ko. Tijaanu Tiwaawan bi di ci sonn, man xam naa ci dara, kilifa yi gën a mag nañu dañ may woo, xam naa ci dara. Ñoom ñëpp di ci sonn, di jël seen alal di ci def, te amut fa Ousmane Sonko taxawee na leen man jël naa wert. Dégg nga? Kër Alaaji Abdoulaye Niass ña nga cay sonn di ci def lu ne, te dégguloo fenn ci ñoom koo xam ne moom nee na la man am na seen laa. Alxaadir gi aussi la même chose, xaadir boo gis daanaka di jëpp ña nga cay sonn, te kenn ci ñoom déggul fa la Ousmane Sonko dara man ab xaadir la. Aussi la même chose ab chrétien, la même chose Ousmane Sonko daa man julit laa de, maa ngi léegi bu koy wax. Waaye boo xoolee li gën a bëri ci entourage am ay chrétien lañ. Léegi nag al wehdatu baynal muslimiina bii jóg nag arrangé wul tubaab yi. Maanaam li ñuy wax unité, kaddu benn.
Ah oui.
Jullit yi.
Oui.
Moo Jëm, xam nga ci Ousmane Sonko moom mooy leader bi laaw, mooy leader bi.
jëm ci Ousmane Sonko.
Mais kaddu gi benn sama njariñ la, sa njariñal Sénégal la. Loolu mooy problème mu tubaab yi. Mooy problème politique seen système bi. Léegi nag loolu pour ñoom ñu xool ba xam ne lii perte perte la ci ñoom. Mooy tijaan bi, murit bi, xaadir bi, laayeen bi aussi taxawut bés di déglu Ousmane Sonko ne ko man ab taalibe bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam la. Amul kenn ci ñoom koo xam ne xaar nga ci moom loolu. Te kenn ku ne yaa ngi daj ci moom loo xam ne amaana nit yaa ngi bokk ak moom kër ga, ngeen di bokk di siyaar, ngeen di bokk di gàmm, di bokk di màggal, di bokk di def lépp. Te yow li nga attan ci kii nga xam ne moom bi mu bindee livre daf ne man fa ma dëkk sax tareexa amu fa woon. Loolu la bind de Ousmane Sonko. Taxul nit ñi jàpp loolu. Léegi nag niveau mentalité boobu nag mooy problème tubaab bi nag. Léegi loolu niveau mentalité boobu mooy seen problème. Ba nit ñi demee ba gis na ñoom lii nekkati yoo lu leen di desal ginnaaw la, lii nekkati yoo lu leen di yàqale. Léegi ñu ne léegi nañ seet benn communauté boo xam ne ñoom li ñu nekk mooy communauté mouridisme. Ñoom ñaare mbir saa suñ ko téyee dañuy wane na ñoom ñoo ko moom, dañ ciy radical pour léegi ñu bëgg a indiwaat ak tafarruq, li ñuy wax divergence boobu ci diggante turuxaat yi.
Loolu ko tax a jóg.
Loolu moo ko tax a jóg. Ak leneen loo xam ne incha Allah yow daana leeral ci kanam bu soobee Yàlla bu ko waxtaan bi laajee. Ñu bëgg a indiwaat beneen divergence ci diggante turuxaat yi, wala na yéen day waa Tiwaawoon, yéen day waa kër maam Abdoulaye Niass, yéen day waa kër maam Ahmad Ndiéguène, waa kër Ahmad Baro Ndiégène, yéen day waa kër Imaamul Mahdi alayhi salaam, yéen a ngi toog di sonn nii murid yi sonn ci Sonko. Te kat murid yi ñoom jot nañ 12 milliards, 12 milliards yi mën tax di xeex ñoom, yéen jotu leen dara.
Ah, yow noonu nga ko dégg.
Ah waaw, oui, parce que wax moom mu déggee kenn ko da ngay dégg na ni nga mën a déggee, n'est-ce pas?
Ah.
Léegi nag mu desaat.
Maanaam loolu lañ ci jublu.
Man
yéen a ngi xeex, yéen a ngi rey seen bopp, ñee ñoom jot nañ, ña ngay xeex.
Ñoom dañoo jot ñoom.
Ah.
Waaw, léegi
pour laal ñoom seen.
Pour laal Waaw.
seen xol. Yëngu.
Ñu yëngu, ñu ne waaw, ñu ne ah kon kay sa waay ndekkee kër ji murid nekkee naa ma ki naan kër ji Sonko nekkee nekkete yow, waaw voilà, kon ñu nañu wut suñu leader. Bu ko defee nag Tivaouane bu ñu wutub leader, Kaolack wutub leader, Abbe wutub leader, Kër Limaamu Mahdi alayhi salaam wutub leader. Léegi nag nu muy demee? Politique système bi ñoom dañuy profité ci seen militants yi nga xam ne ay militants yu yàgg la ci ñoom, mooy seen militant traditionnel yooyu la ñuy gaaw teg gañewaat carte gi. Loolu indi politique différence boobu pour indi différence. Beneen bi ci desaat. Léegi loolu benn aspect la ci wax ci, benn aspect la ci ñoom ci seeni xalaat ak ni ñu ko bëggee. Beneen bi ci des itam mooy Touba, jamono bi mois de mars, jamono bi nga xam ne manifestation yi ci Sénégal démarré na, bu ngeen fàttalikoo, Touba mooy dëkk bi njëkk a jóg ci jamonoy Covid ba di manifester ci Sénégal ne lii mënuñ ceewee. Ci Sénégal.
Tëj bi ñuy tëjoon.
Tëj bi ñu tëjoon, Touba mooy ñi ko njëkk a revendiqué ci Sénégal gépp nag.
Waay.
Touba nag bi ñu ko manifesté woo, maa ngi sant Yàlla ak yonent bi. La tee mbooloo ma àgg ci jumaa ji, man mii la ak sama rakk. Alhamdulilah.
La tee yegguñu ci jumaa
La tee mbooloo ma àgg ci jumaa ji, man la mii ak sama rakk, man maa jóg taxaw jàkkaarloog mbooloo ne leen jumaa Sëñ Touba jee ngeen jëm ak fee Sëñ Touba tëdd, ku fa àgg di nga al ko adduna ak alaaxira.
Man daal maa ngi giñ ci Alxuraan, tëj gi ñu leen tëj, lu ngeen ci bañ ngir mu dañ jar na ko, waaye nee na bu ngeen fa jëmee di ngeen alku moom, parce que kay ngeen jëm man xam naa ko, wala la ma ca xam moom day dut ko ne xam de, waaye man da am na lu ma xam ci moom. Ñooñu dégg li may wax, reculer dem. Loola moo tax nit ñi awuñ foofee ba kàddu sëñ Mountakha googu jóg ca audio booba ñu teg ko ci jumaa ja. Xam nga wax. Léegi nag loolu nag façon déclenché boobu dañ ñoom ñu yor wàllu gouvernance di doxal. Ah, problème bu amee dañuy xool fi mu déclenché. Déclenché fi mu déclenché. Après ñu dox tuuti nag, bi ñu doxee tuuti, situation Sonko bii ñëw, mu mel ne loolee mooy saar wi jàngal waa réew mi coow li. Waa réew mi jóg taxaw temm ci lii du fi amee. Far coow la, coow la, coow la, coow la, bañ xëy voilà mbir ma tàbbi géej. Bi mu tàbbee géej, réew ma ñëpp ànd toog. Benn événement am Ziguinchor bi xeex amee, mel nam Ziguinchor moo beru xeex ak waa Touba. Beneen événement amaat boo xam Touba képp ñoo ko xeex, mooy bi Sonko ne man damay ñëw Touba, damay julli, damay meeting Mbàkke. Gaa yi dem def seen demande d'autorisation.
Waay.
Bi ñu fa demande d'autorisation bi, gars yi daal di koy annulé, tere ko, interdire ko.
Waay.
Xale yi Touba yi mobilisé wu daje, daal di ne président Sonko dina ñëw, te fa mu wax ne dana fa jaar, dana fa jaar. Ñu jëlee fii Dakar ak Thiès ay renfort, ay bu seen i camion ak seen i fourgon ak seen oto ndox lu tànk, def lépp. Ba ñu demee booy yi ñu dugg ci biir, ñu booy daal di mobilisé wu, te ñoom yëg nañ ne booy yi mobilisé wu nañ. Ca nga déggoon ñaan Sonko moom moo ne, yaa ngi dégg benn waay bu ko waxoon ci ñoom de.
Waay.
Danaa jógee fii, su ma demee jëm ci diggu Jumaa Tuubaa ja, fa laa jullee, des marché ba.
Waay.
Def fa nangam, xam nga dégg mu ne jëlee ko fa laa organiser marché ba, def lii, def naa, xam nga déggoon ko koy wax. Maa wax waxe kon yooyu, yaa ngi dégg. Après ñoom booy bi ñu diggee ànd ak président Sonko, Sonko siyaar nuyoo, ñu dal Touba, xuloowuñu, xeexuñ. Biñ mobilisé wu ba gendarme yi ñëw ba ci buntu rond-point diggante li gën ñu génn Touba matul 10 mètres, 10 mètres, 10 mètres la, 10 mètres laa la wax de. Gendarme yi xam ne booy génnee songook ñoom Touba tax mënuñoo songook ñoom. Policiers yi daal di sànni seen grenade lacrymogène.
Waay.
Booy daal di riposte, dugg ci mbedd yi, daal tàbbi Mbàkke, daje fa ak ñoom.
Def fa lañ fa def.
Def fa lañ fa def, jàppat ca booba réew mépp a ngi toog seen i kër di reer ak a naan kafe. Waa Touba jàkkaarloo ak ñoom ne leen Sonko balaa ñibbi li mu bëgg dana ko am fii. Jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak ñoom. Détermination boobu nag daa di soññ waa Sénégal. Waa Sénégal xam ni Touba gee kat léegi influence bi nit ñi daan def ci ñoom naa ne ay xaat fàkk kab la, ay wanafu jaay yu kenn xamut. Itteeletu leen, itteeletu leen. Li leen itteel mooy ñoom li leen concerné seen wàllum religion, seen wàllum diggante ak seen borom. Serigne Touba defal na leen ci loo xam ne ñoom jàpp nañu ne du am Idriss Seck moo ñëw di leen ci dolli, jàpp nañu du am Macky Sall moo ñëw di leen ko dolli. Photo yaa ngi nii. Jàpp nañu du am Macky, du am Ousmane Sonko moom moo yëg leen ko dolli. Problème bi ñu am mooy modèle économique bi Serigne Touba xàlloon, bi Serigne Touba xàlloon pour ñun ñu dox ci modèle économique boobu dafa naax saay. Comme naax saay na ne kii ñëw na néew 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 ci moom la aspiré, waaye ñun bi mu waxee la nga xam ne li suñu waa ji doon wax ngi nii. Ah oui, bi Ousmane Sonko waxee wa daan la nga xam ne li Serigne Touba waxoon mooy lii.
Lan ci wax ji?
Mooy problème.
parce que Baax na it booy def ressasse histoire aussi ñu yegg si ci pàcc yooyu lan.
C'est ça.
Lan ba nga jàpp ne mooma.
Voilà, xam nga Sonko dafa wax ne maanaam nit ki daa war a moom boppam, autonome ci lépp. France bàyyi ñu def ni say morom, bàyyi bu ñu jëlee réew mi ku taxaw ba tabax ci Sénégal, suufu Sénégal, gratte-ciel sax dama koy nangu. Wax ni képp koo xam ne jël nga fii contrat pétrolier ak bu mën a doon, dañu koy ba tey loolu gars yi laal nañ ko.
Waaw, dugg na de, waaw, laal nañ ko de, waaw.
Àgguñ ca, àgguñ ca.
Waaw.
Pétrole, contrat pétrole da nga ko renégocier, da nga ko renégocier. Bi mu waxee yii nag, suñu sëñ bi dafa ñoo jàngaloon benn modèle économique boo xam ne mooy da ngay moom sa bopp ci lépp. Tubaab bi ñu dikkee duñu jox li ñuy wax gerte, bi ñu ko bayloo, sëñ bi daf ñoo favoriser ci bay dugub, parce que tubaab bi soxlawuñ ko. Bi ñu koy bay comme ñun ci la ñuy togg cere, di ci togg laax, te booba dund boobu moo amoon. Lan nañ daan sonne daray suñ bopp ci bay gerte ba maanaam tradition boobu moo wéy ba tey ji, même boo bayee gerte, yow gouvernement bi moom mooy fixé prix bi li mu koy jaayee.
280 ren.
Léegi xam nga lu tax loolu? Ah, mango, mas ngaa dégg ñu ne mango dañuy fixé prix bi ren? Mas ngaa dégg loolu? Ah, mas ngaa dégg màdd? Mas ngaa dégg dugub? Mas ngaa dégg ceeb? Mas ngaa dégg ceeb bu ñor ñu ne ren dañuy fixé prix bi? Li tax mel na gerte képp moo yor ñu fixé prix bi, parce que loolu tradition la, ci tubaab bi la jógee. Biñ ñu ko indilee nañu bàyyi leen ko, biñ ko bàyyi pare mu ne lii mooy impôt bi ñoo ko moom, te li ci des te ñun ngeen koy jaay, te nangam ngeen ñu koy jaay. Mas ngaa gis client bu wax li ñu koy jaay? Sëñ Tuubaa bi mu comprendre da modèle économique boobu, xam ne ñii dañ lay bëgg di xëyloo, di la gontuloo ci mbir yoo xam ne après soo paree gerte gi doo ko yëy, doo ko def dara. Dugub ji ñu lay sàgganaloo yow, ci nga war a ndékki cere, ci nga war a añ ab laax, ci nga war a reer cere. Mu ne mu favoriser mbayam dugub ba sëñ mënu ba xabaan ku ne xamoon na ko ci mbayam dugub.
Waaye.
Cheikh Ibrahima Fall rahmatullahi alayhi, kenn xamoon na ko ci mbayam dugub. Maam Cerno Ibra Faati moom waxe nopp.
Ci lii yow murid yi xoolal, maanaam li ñuy wax modèle économique bi nga xam ne maanaam ni ñu moomee seen bopp ci wàllu économie. Loolu xanaa jaaxal na ñëpp.
Moo tax nga ni bi nga déggee discours bi nga ne waajee.
Da nga naan moo tax bi ngeen.
Ah, bi ngeen.
Ndax ñu ne murid yi xam nañu ne ñun li ëpp ci murid yi ñun moom la ñu àndal. Te taxul fenn nañu murid laa de, amul fu mu ñu ko waxee. Ko mën a génn na ko génn.
Fu mu taxee ne murid la.
Déedéet. Amul fu mu taxawee nañu murid la. Parce que nga xam ne moom lu ñu boole ak moom du affaire am murid la ak tijaan la. Du affaire am jullit la ak yéefar la. Ñun dañoo am problème mu français bi lix di dund ci lix, su jàngee pare di liggéey, di fay salaire bu baax, di lekk, di naan, di am, di mën a ñëw Sénégal, di mën a ne fi te du am visa. Te loolu ñun mën nañ ko am comme moom, parce que ñun li ñu am moom ci lay jaar moom français bi ngir am loolu. Français yi suñ pétrole yeeg suñu gaz yi, suñu zircon yi, suñu or yi la leen seen gouvernement yi di jëlal ngir ñooñu mën a am luxe boobu. Lu tee nag ñun ñu ko moom ñun mën ci am luxe boobu? Loolu la ñu ma mën naa dañ te muy dëgg, parce que am na réew yu mu daje. Léegi loolu nag bi mu amee comme.
Waaw, am yooyu yëpp, waaw, ci 2021.
Ci 2021. Léegi loolu bi mu amee, ñu dikk avancé ba ci 2022, 2023. Ñun ñu def benn influence boo xam ne ñoom gouvernement bi ñu defee seen étude, seen enquête, xam nañu Europe ah. Waa Touba li ñu liggéey foofu ngir Sonko am ndam, Sénégal am ndam, mëneesul ko wax. Xam nga ndax baax bu ñu yëree itam xam na ñun li ñu génn suñu alal def ko ci, mëneesul ko wax. Léegi loolu leen ko gën a firndeel, Sénégal seul benn dëkk man wax nañ ko. Te it ñun ñu bokk passé ñëpp nangu nañ, nangul nañu ko. Fu ñu dëkk ñëpp ko nangu. Te nañu man loolu rek moo ma ci neex. Gis nga Touba. Ah. Dara mën na fa am koo xam ne yow du dëkkul Touba wala du murit, mu wax na gën lewu leen ñu ko, waaye amul ku taxaw accepté lu ñu ne yéen li ngeen daj ci parrainage bi kenn daju ko ci li ngeen ci am comme résultat. Loolu mooy problème gouvernement bi.
Ah, kon lii yëpp c'est lié au parrainage ak.
Dafa lié.
Engouement bi ñu wax ni am na fa ak yooyu yoo waral li.
Yooyu la, yooyu loolu dong la. Léegi nag li parrainage bi mu dikkee, nit ñi di raxan di raxan di joxe xaalis bi, di raxan di bindu, di raxan di jëli seeni carte. Influence boobu ñu def ci adduna bi, adduna bi ñëpp jóg di def ne ñoom, te doxul ñu dab leen. Waaw, ñëpp nag nangul ñu ko encore. Léegi nag loolu lépp nag bu amee ba pare, ñu gis naa léeg-léeg nit woo nit nekk Tiwaawan, woo sëñ Modou na ko: ah, maa ngi Tiwaawan de, waaye gis naa leen ci Tuubaa, na ngeen yéen daal amu leen morom, yéen daal yéen a ngi liggéey loo xam ne bu ko ñëpp defoon léegi léegi tey nangam ak nangam. Nit nekk Kaolack woo sëñ Modou wax ko loolu, ñu yëg ne moom ñun Sénégal amatuñ problème ñun. Te kat ñoom ñoo doon jaay fii ak naafeq, di jël ay communicateur traditionnel di jaay ak naafeq, di jël ay kilifa diina yoo xam ne sëñ bi ci seeni bakkan la ñuy dox, di jël ay journaliste naan waaw léegi dañoo def ay dialogue islamo-chrétien, ay affaire tarixa yi, waxtaan juboo sàmm naa. Waxuñ dëgg, dañuy fen rek. Ñu bëri ci ñëw.